Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ñëw rek ci xibaar bi nga xamante ni moom moo fi wàcc. Ki nga xamante ni nag moo ngi wuyoo ci turu Pape Ngagne Ndiaye, di journaliste fële ca Télé Futurs Médias, di animé plateau bi nga xamante ni moom mooy Faram Facce, daal di nañu koy convoqué fële ca sûreté urbaine ndekki suba ci vendredi bi, gannaaw ab plateau boo xam ne dalaloon na ci ki nga xamante ne moom mooy Père Doudou Wade ak Père Moustapha Diakhaté. Ay kàddu nag daal di fay tukkee, ñu bëri jàpp ni rek yooyu le kàddu mënee su koo yëkkati ci penc minimel, ba tax na ñenn ñu bëri ñu ngi doon génnee ay kàddu jëmale ko ci rek yooyu le information wala bokk boobu le débat nga xamante ni moom Papa Ngagne Ndiaye moom moo waral bi les convocation, ñu daal di koy wóolu fële ca sûreté urbaine niki suba, mu fas yéene wuy ji. En attendant ñuy xam rek fan la wànnante di mujjee ki gëtam, moom moomu de journaliste bi nga xamante ni nii tey moom la ñu fa daal di convoqué, mu war a wuy ji fële ca fa mbaxane doone benn. Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ñëw rek ci xibaar bi nga xamante ni moom moo fi wàcc. Ki nga xamante ni nag moo ngi wuyoo ci turu Pape Ngagne Ndiaye, di journaliste fële ca Télé Futurs Médias, di animé plateau bi nga xamante ni moom mooy Faram Facce, daal di nañu koy convoqué fële ca sûreté urbaine ndekki suba ci vendredi bi, gannaaw ab plateau boo xam ne dalaloon na ci ki nga xamante ne moom mooy Père Doudou Wade ak Père Moustapha Diakhaté. Ay kàddu nag daal di fay tukkee, ñu bëri jàpp ni rek yooyu le kàddu mënee su koo yëkkati ci penc minimel, ba tax na ñenn ñu bëri ñu ngi doon génnee ay kàddu jëmale ko ci rek yooyu le information wala bokk boobu le débat nga xamante ni moom Papa Ngagne Ndiaye moom moo waral bi les convocation, ñu daal di koy wóolu fële ca sûreté urbaine niki suba, mu fas yéene wuy ji. En attendant ñuy xam rek fan la wànnante di mujjee ki gëtam, moom moomu de journaliste bi nga xamante ni nii tey moom la ñu fa daal di convoqué, mu war a wuy ji fële ca fa mbaxane doone benn.